Soxna Jaaratullaahi, ndax maamam la laataa Seexul Xadiim. Soxna Maryaama Buso, ñu gën koo xam ci Soxna Jaaratullaahi, bi matee dal Alxuraanul Karim ci ëttu waajuram di Sëriñ Muhammadu Buso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maa Buso, la dale Alxuraanul Karim ba mokkal Alxuraanul Karim, ndax nekk na ku teel a wattu Alxuraanul Karim. Ndax bu leen fàtte ne famille bi mu bokk ay tooroo de lañ, te famille boobu itam Alxuraanul Karim ñu koy teel a jàng lañ. Moo tax Soxna Jaara bi matee dal Alxuraanul Karim, waajuram Sëriñ Muhammadu Buso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maa Buso, dalal na ko Alxuraanul Karim, mu nekk nag ku ko teel a wattu. Moom Soxna Jaaratullaahi, ci ëttu waajuram la jànge Alxuraanul Karim ba wattu ko. Mu nekk nag ci loxoy waajuram Soxna Asta Waalo Mbàkke Naawel ba ni matee dem kër. Bi matee dem kër, waajuram Sëriñ Muhammadu Buso, ñu gën koo xam ci Sëriñ Maa Buso, Momar Anta Saly Mbàkke la ko joxoon ci dëkk bii di Mbàkke Bawal. Momor Anta Sali Mbàkke dëkkoo Soxna Jaaratullaahi ba am naa kii di Soxna Jaaratullaahi ak njaboot. Ñu ràññee ci kim tudde ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, di Sëriñ Mammoor Jaara magi mag, ibnu Soxna Jaaratullaahi ibnu Momar Anta Saly Mbàkke, ak kamu tudde ka ko jàngaloon di Sëriñ Ahmadu Bamba Sàll bu Saalum, ñu koy wax Ahmadu Bamba Mbàkke, di Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim, ibnu Soxna Jaaratullaahi ibnu Momar Anta Saly Mbàkke, ak kam tudde Sëriñ Abibullaahi Mbàkke bu Xuru Mbàkke, ibnu Soxna Jaaratullaahi ibnu Momar Anta Saly Mbàkke, ak seen jigéen ba Soxna Faatimatu Bintu Mbàkke, bintu Soxna Jaaratullaahi bintu Momar Anta Saly Mbàkke. Kon Soxna Jaaratullaahi ñeenti bant la am ak Momar Anta Saly Mbàkke. Ñeenti bant yooyu Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo xam ci Soxna Jaaratullaahi, am ak kii di Momar Anta Saly Mbàkke, ñoom ñeent ñooñu itam kenn bokku seeg sa moroom foo nekk. Mammoor Jaara mi ñu tudde ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, mi ngi ci wetu nijaayam Sëriñ Buso bi Buso ci Mbàkke Bawal. Sëriñ Abibullaahi Mbàkke mi nekkoon rakk ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, mi ngi ci Xuru Mbàkke, ndax foofu sax la génnee àdduna ci diggante ba fa Momar Anta Saly Mbàkke defoon ak Soxna Jaaratullaahi. Kon muy foofu ci Xuru Mbàkke ñuy ziyaare Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. Mi ngi ci dëkk bii di Tuubaa, ci dëkk bu mu sancal boppam. Ñeenteelu doomu Soxna Jaaratullaahi bi ak kii di Momar Anta Saly Mbàkke di Soxna Faatu Bintu Mbàkke, bintu Soxna Jaaratullaahi ak Momar Anta Saly Mbàkke. Xissa yu baree bari nag tàbbi na ci jëmm jooju. Ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ fi ko Soxna Jaaratullaahi tegoon doon am lu muy def, bi mu dikkaatee fekk ko fa. Ñeneen ci boroom xam-xam yi na déedéet, Soxna Faatimatu Mbàkke kay ay naar ñoo ko këf, ndax bu njëkk naar yi daa nañ def loolu. Waaye daal li wér te wér mooy Soxna Faatimatu Mbàkke bintu Soxna Jaaratullaahi ak kii di Momar Anta Saly Mbàkke nekkoon benn doom bu jigéen ci njabootu Soxna Jaaratullaahi, ba nëga ni kenn xamul fan la nekk. Fam nekk daal, yàlla na ko fa Yàlla fekk ak ay leer ci darajay magam yi. Soxna Mariama Bousso, ñu gën koo xam ci Soxna Jaaratullaahi, ci dëkk bii nag di Mbàkke Bawal la nekkoon nag kiñ ko dénkoon muy Momar Anta Saly Mbàkke. Ba tax na taawam bii di Mammoor Jaara te ñu tudde ko ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, fi la feeñe sax lii di jamono. Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim itam di ñaareelu doomam itam fi la feeñe jamono. Ginnaaw bi nag Momar Anta Saly Mbàkke jóge na ci Mbàkke Bawal, dem nag ci dëkk bu ñuy wax Njakkan. Njakkan nag mi ngi ci wetu dëkk bii di Xuru.